أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا أحمد التجاني وعن جميع خلفائه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellusiwaat ci jotaay yi ñuy amal ci leeral lu aju ci wàllu xam-xam ak lu aju ci wàllu ay masala. Masala yi nag, li ko waral, dafa am ay nit yoo xam ne dañuy sukkandiku ci luñ tuddee xam-xam te du xam-xam, di ca diingate nit Yàlla ak di ca weddi ay waxam wala ay jëfam, ak itam di sukkandiku ci luñ jàpp ne mooy xam-xam itam pour di ci saboote ak di ci jéem a yàq, di ci jéem a wax ci liggéeyu nit Yàlla. Loolu nag bokk na ci laabiire leen, xamal leen ne yi ñuy sukkandiku ci boppam du sukkandikukaay, ndax diine waxi gëstukat ak boroom xam-xam du ci lay. Boroom xam-xam bi wala gëstukat bi, li muy wax dafa war a am ay lay, ñu door caa mën a sukkandiku. Waaye su amul ay lay nag, wax jooja kenn du ko bàyyi xel. Leeral nañ tuuti nag ci lu aju ci wàllu ay fatwa, ci masala yoo xam ne taalibe yooya ñoom jël nañ ko ci seen sëriñ ba bàyyee ca ay nit, diingat ca ay boroomi xam-xam, kontar ca ay nit Yàlla, te fañ sukkandiku wéru. Loolu nag yaatu na ci wàllu diine ji. Waaye tey nag sunu jotaay bii nag dañu bëgg a dimbalante ak ñoom ci lu aju ci wàllu tariqa bii ñu bokk. Ndaxam dañoo bàyyi lañ waroon a gëstu ak di ko liir ak di sonne téere yi, ñu far wéeru ci kaset, wéeru ci waxi boroomi xam-xam yoo xam ne gëstu rek lañ def. Mën nañu juum juum yu baree baree bari, mën nañu liir sax fàtte ko, mën nañu am sax liiruñu dañu ko dégg, mën nañu am sukkandiku foofu, ku ci sukkandiku daanu. Comme nag ñoom dañoo gëm waxu sëriñ bi, gëmin woo xam ne duñ ca werante, te nuñ ko déggee àttan nañ cee dogoog mboolem jullit ñi ci gëm wax yooyu, ngir jàpp ne loola dafa tegu ci xam-xam bu wér a wér a wér a wér, wala yër gu sore sore sore. Dañ leen cee bëgg a dimbali ngeen bàyyiwaat xel ne nit nit la, te wax ju nekk ci àddina rek dañ ko war a peese ba xam wér na wala wérut. Ngeen bàyyi kaset yi itam tey gëstu ci téere yi. Lu aju ci wàllu tariqa bi itam, mboolem àtte yi, léeg-léeg kilifa àtte noo xam ne loola amul ci tariqa bi ci boppam. Ba ci seen sëriñ Cheikh Abdul Hamid Sarr, léeg-léeg mu àtte àtte yoo xam ne àtte yooyu tariqa bi safaanu loola lay doxe, wala mu wax ay wax ci tariqa bi yoo xam ne amewut ni mu ko waxe. Loolu day am ndax lan? Nit la, gëstukat la, day juum, di jaawale, di liir, liir ba di fëtt, muy nettali xisa yoo xam ne ñi mu koy nettali xewul ci ñoom. Loolu dafay am. Kon nag ku sukkandiku foofu, yow booy wax rekk di weeru weeraale ko. Yépp nag amaana nit bu laalul woon lu mu war la, lu mu wërta laal, waxul woon ci kum wërta wax ci moom, bu yemoon ci palaasam, amaana gàgganti yi yépp mën na ko bañ a xam. Li may bëgg a leeral nag, li tax ma koy leeral mooy dama ko gëme woon, xame woon ko nii ko sëriñ bi waxe.
Lii laa mosoon xam ndax liiruma ko, ci moom laa ko dégge. Waaye nag ba Yàlla defee nag ñuy liir ak di gëstu, gis ne lii mu waxoon nii demewut ni mu ko waxee, dañu delluwaat ci téere yi, daldi bàyyi waxam, daldi xam ne nag doomu aadama ak boroom xam-xam gëstukat léeg-léeg muy juum di nettali xissa yoo xam ne ni mu ko nettalee demewut nii. Waaye nag loolu taxut ñu génn ak di feeñal dara, dañu comprendre ne xam-xam noonu la laaj. Ñu dem ba jëmmi jamono ay ñennet ci taalibeem génn di saboote ak di jéem a gàgganti nit Yàlla yi ak ku wax ñun la juum nga. Te loolu itam lu ca bari itam ñu ngi ko royee ci seen sëriñ, ndax maska bii diw juum na fi, maska bii jàngut, diw nangam nangam yu mel noonu dafa bari woon ci doxalinam. Loola itam moom la taalibe yi roy. Moo tax duñu fonk xormaal nit Yàlla. Boo juumee ci aayab alquran nekkatoo waliyu. Boo waroon rafaa fi maas ko fee nasab ko, yow sag wilaaya dañ na ak yu ni mel. Ñu mel noonu nag war nañ leen a xamal lu baree bari, maanaam ñu delloo siwaat seen xel, xam ne yoon woowu ñuy jaar du yoon. Ndax ku leen teeluta laabiire alku woon nañ sax ca alku yu jëkk ya, waaye seen alkane day gën a metti. Ndax xamuñ ne waliyu bu jekkoo fànn yi sax du ko respecté ci ñu bari ci ñoom, waxuma la ak ñi ko jekkuwul ñoom te dara mànkewul ci seen maqaama ak seen martaba. Ñi ko mën lool mën nañ koy fowe di ko sàggane ci kanamu dongay daara yi, waxuma ak nag ñi ko mënul. Loolu lépp nag seen njàngalem sëriñ la, waaye bàyyiwuñ ko xel. Moom itam léeg-léeg du ko bàyyi xel.
Koo dégg muy foye wilaaya rek xam ko. Ña ko xam dañ fexe ba doo xam ne ñoom la xam ne ci dara. Yooyu toog sëñ Moustapha Ndong mu yàq masque yi nii te moo ko tey. Soo doonee ku gëm naxwu nag daa kii di nekket waaja bu tàdd bi sax dafa nasab te moo ko tey.
Loolu mooy ñi ko man, ñi nga xam ne xam nañ ko, man nañ ko ba noppi di ko yàq nu mu leen neexee. Am wali yoo xam ne nag ñoom jànguñ ko sax far, jëm ci ay naxoo ki araaba ki yu ni mel. Ndax wax naa la ci Libris Seydi Abdou Aziz Dabakh wax la ne ni cheikhu tarbiyati fànn yii lañ sàkku ci moom mu xam ca dara, mooy fiq ak tawxiid, naxu, li'raab, sarf, kenn sàkku ko ci moom mu xam ca dara pour mu mën a mat sëriñ. Am nañu mësta jàng wenn xaraf, mës ñu toog ci benn daara te nekk seen xutbu jamono.
Mu ne ku faru ji est-ce que mën na yegg ci Yàlla? Waaw, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh bi tuddee suñu sëriñ bii faruloon ij te mu jàng ci alxuraan ak néew ci tamit maram bi suuf la yem te mënu ko tëri lépp te xamul fu mu toll ci kaamil bi te mën a gun xut bu jamono.
Ndax ummi yu nag moo gën a dee moom. Ummi yu mooy koo xam ne maanaam boo ne ko woon liiral ma lii du ko xam, boo ne ko woon bindal saw tur du ko man, te mooy ponkal mi di xutbu bi, nekk murabbi bi nga xam ne mooy tërbiye waate. Te bëri na ci sunu téere yi ba ci rimaax ak yépp dañuy dellu siwaat ci waxam ak di ko faram-fàcce ngir fooraay ba te jàngul dara. Seen coow li nag bi mu bëree ci diw jàngul, diw jàngul, diw jàngul, te ma xam ni mu leen rawee, ni mu ñaawee, ah ma ne naa leen dimbali.
Waxal leen ci ñi jiitu te nekkoon ay ummiyu, te nekkoon seen bu jamono wala nekkoon sëriñ sa daan tarbiya ca jamono jooja. Lu ci mel ne Sidi Ali alxawaas, moom la ñuy wax al aarifu al ummiyu, mooy sëriñu limaamu Shaaraani. Ni ki noonu itam waliyu wii di Sidi Abdul Aziz Dabaax ak ñeneen ak ñeneen. Nit ñi nag bu ñu amul lu ñuy tontu, dana am ñu am fit nag te ñeme Yàlla, daal di génn jaayub xam-xam, daal di wax ne loolu gaa amoon na, waliyu wu jàngul tey defaraate amoon na, waaye mënul am ci sunu tariqa bii, ndax sunu tariqa bi mbooleem ñi nga xam ne ñooy nekk xalifa cheikh, ne nga seen sharia dafay mat, dañuy jàng ba peeg téere yi. Ah, mu ne bismillah, nañ ko dimbali moom itam, delloowaat ko ci waxu sëriñam ci biir tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, ñi nga xam ne ñoo nekk ay xalifa, bokk na ca doomam Sidi Muhammadul Habib di xalifa Cheikh Ahmad Tidiane. Muy tukki ànd ak Sidi Ahmad al Abdalawi ba egg Égypte, boroom xam-xami Lazhar yi ñëw ne dañuy saytu ak a natt xam-xamu Sidi Muhammad Habib doomi Cheikh Ahmad Tidiane nañ ko defe woon ak baayam. Déglul li Ahmad al Abdalawi wax Sidi Muhammad mi nga xam ne mooy doomi Cheikh tey xalifaam.
Kon li gaa yi wax, dimbali ko nag, ne ko soo wóoluwul sa bopp nga wax man la Yàlla ne sëñ bi dafa jàpp. Soo wóoloo sa bopp nga recevoir leen. Mu ne ko wóolu naa sama bopp ci baatin, waaye grammaire bi bon. Mu ne kon bàyyil ma la Yàlla. Kon moo xam ne xalifa Cheikh la ci baatin, mais grammaire moom affaire àdduna du yor nekk. Waaw, kon ku ne doomi Cheikh bi xalifa Cheikh fen nga.
Man nag xissa bi am naa ci maanaam réserve, waaye taalibe yi ñoom laa ko doon jox pour ñoom ñu xam ne kon am na ci xalifa Cheikh Ahmad Tidiane xalifa boo xam ne moom ci baatin rek la ko nekkee, waaye fànn yi moom yëkkuwu ci dara, te doomi Cheikh Ahmad Tidiane la ñu ko sëriñ bi nettalee. Sëriñ bi ci boppam nag léeg-léeg erreur boobu dal ko, maanaam ci même waxtaan bi wala waxtaan weneen mu wax ca ne diw day woote xilaafa Cheikh Ahmad Tidiane te jàngul, te lii itam moo ko nettali ne moo tax comme jàngul nag ci la jël ay téere di dabaatal, te loolu mënta sotti. Am na ku mu wax lu mel noonu. Li tax ma ne am naa ci réserve ci qissa bi nag, boo demee ci téere bu ñuy wax aljawahirul gaaliya bu Seydi Idris al Iraqi, amaana sëñ bi am na téere bi, amaana amu ko itam, ndax téere mi amul itam daa bari nag. Boo demee ci téere boobu lam nettali dafa wuuteeg qissa bi nii mu demee fii. Nga am xalifa bu mel ne Sidi Ali Harazim Barrada, ñépp dëppoo ne kaana musjal bidaati fi ulumi rasmiyati, noonu lañ ko bindee ci Bughyatul Mustafid. Nga am Sidi Muhammad al Arabi ibn Arabi Damrawi, nga xam ne moom maanaam fànn yi amul benn fànn wu mu jàng, te mooy alwaasitatul muazzam, ak ñeneen ak ñeneen. Sang bi nag walillahi alhamdu wal minna, bëtam sori na ci téere yi lool, ci fànn yépp nag, ba loo jekku rekk mën na la ci wax loo xamul, su la ko bëggee won. Wali yi moom kenn moomu ko, moom su la bëggee won boppam rek nga gis ko. Tabaarakallaahu. Am na photo bu Cheikh Abdou ak sang bi nekk ca Faas, toog fenn, Sang baa ngi yor benn téere, sol lu weex, tijji téere bi am lum ci woon Cheikh Abdou. Téere boobu téere bi xajuuji la de. Xajuuji nga xam ne tur bi ci Cheikh Abdou laa ko njëkk déggee, waaye téere boobu Cheikh Abdou xamu ko, ndax man la sang bi bindal turu téere bi ci këyit bi ma ko wërloo. Liirkat yi ma jàpp ne ñoom am nañ lépp yépp, kenn mos ci dégg turu téere bi sax, waaye kër këri naa defi pexe ba am ko, moo ne noonu. Kon nag na ngeen am xorma ak teggin ci nit Yàlla yi, na ngeen am xorma ak teggin ci nit Yàlla yi. Bu ñu ñëwee ci benn waxtaan boo xam ne Cheikh Abdul Hamid moo ko doon waxtaan ci wàllu tariqa bi, ci askanu Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Li muy liir nag dafa tiim jawaahir di ko liir. Ci tiim di liir boobu nag ci la njuumte yu bari nekk. Xam nga loolu kéemaan la. Yow li nga doon jàpp mooy sëriñ bi moom bu tëjoon téere bi amaana mën na la expliquer li nekk ci téere bi yépp, ndax dafay jekku jawaahir lool. Waxuma la ak nag mu ibbi ko di ko yër. Bu ko ibbee di ko yër nag moom xanaa waxtaan wa day gën a leer. Ñu déglu.
Ahmad boobu nag moo jur Muxtaar, bokkoon ci sangu nitam yi, bokkoon ci ñi amoon alal. Kooku jur nag Muhammad, Muhammad mi jur si Cheikh Ahmed Tidiane. Muhammad moom it ci xam-xam lañ ko xamoon ak sàmm ak jaamu Yàlla, daan jàngale xadiis ak tafsir alquran, dëgëroon lool ci diine nag. Ba moo tax ñu tuddee ko benn Omar. Bu ñu xamul benn Omar ci lu tur, dañ ne dafa Seydina Omar ci dëgëraay ci diine moo tax ñu léegi ci nekkoon doomu Seydina Omar.
Ginnaaw Mbàkke.
Waaw, moo andi benn Omar. Cheikh nag mag.
Mu wax de Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu baayam bi tudd Muhammad la tudd. Muhammad boobu nag ñi ngi koy dàkkantalee benn Omar. Te loolu njuumte la, ci téere bi mu liir la nekk. Moo di ne Cheikh Ahmad Tidiane baayam moo am doom ju tudd Muhammad, dégg nga, wala boog Muhammad mooy rakku Cheikh na Ahmad Tidiane, kooku la ñuy dàkkantalee benn Omar.
Cheikh nag magul ci seen kër, waaye nekku fa caatit nag, ci digg bi rek la nekkoon ci wàllu ndeyam ak baayam yëpp, ndax ñaari waajuram yi am nañ ay doom yu góor ak doom yu jigéen. Boo gisee nit ñi xamul leen, ñëpp a faatu te kenn bàyyi fi ngir lu dul kenn koo xam ne turam Muhammad la woon. Mu jur jigéen nag koo xam ne Roqaya la ko tuddi, jabaat bi kon xam.
Léegi loola itam moom la tiim, waaye njuumte la. Cheikh na Ahmad Tidiane boo demee ci Jawaahir dafa wax ne amoon na yeneeni mag ak rakk, maanaam yeneeni doom yoo xam ne baayam moo leen jur, ñëpp dañoo faatu, kenn desut lu dul koo xam ne Muhammad la tudd. Loolu nag njuumte gi mooy du caagee ne kooka moo am doom bu jigéen, kooka mooy doom ju góor ji ak doom ju jigéen, maanaam waladan wa bintan, noonu lañ ko bindee ci jawaahir bi. Moom nag daf koo firee walada bintan, Muhammad moo am doom ju jigéen. Déedéet, Muhammad moo nekk waladan muy benn, wa bintan ak jeneen ku jigéen kooku nag moo tudd Roqaya. Du caagee ne Muhammad mii rakku Cheikh moo am doom ju tudd Roqaya. Muhammad moo doon waladan, wa bintan ak doom ju jigéen. Doom ju jigéen jooju nag mooy seen mag ñoom, moo tudd Roqaya. Fa xaazahuma sayiduna, ñoom ñaar ñëpp, mag ji, magi cheikh ji ak rakk cheikh ji, cheikh leen yorandoo gannaaw ba seen baay yi ak seen yaay yi faatoo. Moom moo leen yor, moom moo nekk seen kilifa.
Magam ju jigéen ji ak rakkam ju góor ji. Rakk ju góor ji nag moo tudd benn Omar.
Mu jur jigéen nag boo xam ne Roqaya la ko tuddi jarbaat bi. Kon xam nga Cheikh doxalul li xew fii Sénégal. Fii ci Sénégal doomu sëriñ bu fii ñu ray ko kenn du ko def dara. Cheikh nag moom doxalul noonu. Comme kenn ki moo gën a jub ki ci des, taalibe yi gën ko jub, mu añaane ko. Ne ko dafa am lu ma la bëgg wax, secret la, maa ngi yow fokk ñu dem ba ca àll ba. Ñu ànd dem ca àll ba, mooy mu rey ko. Ba Cheikh yéegi nag daal Yàlla dafa ne kutiba alaykumul qisaas, kon nag dañ koy rey. Mag ju jigéen ji daw laxasu ko jooy ne ko ñaari doom rek laa amoon, kenn ki rey na kenn ki, bàyyee ma kenn ki ma di ko xoole. Mu ne ko mukk, Yàlla waxul loolu, reyee ko. Ba noonu la ko Cheikh reyee ci sharia. Kon xam nga Cheikh bi waa ci dundu sharia, ñun ñi ñu xamaa guñu fa.
Loolu itam beneen njuumte la. Balaa ko kenn yóbbu di ko jaamoo Yàlla ak naan Cheikh daa amoon rakk ju mag ju jigéen, mag ju jigéen ji am ñaari doom, kenn ka rey kenn ka. Yëf yi demewul noonu. Ci jawaahir bi mu tiim itam, li tax ma naan bi mu tiim, ndax day liir di firi. Yow boo yoree téere bi da nga xam ne kii di wax dafa tiim téere bi, ndax xaraf yi ba arab yi lay wax ci wolof. Waaye nag bu siggee nettali ci loo xam ne nekkul ci téere bi rek, maanaam loo xam ne da ko anecdote la bu muy nettali, day nekk njuumte. Ndax fii ci téere bi daf ne Roqaya moomu dafa am doom ju góor ju tudd Abdullah. Abdullah moomu nag mi ngi dund ci jamonoy Jawaahir, jàpp na tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, ku jàngoon la. Ànd ak yi lii may wax nii, maanaam sëriñ bi dana ko wax ci biir waxtaan wi, dana nettali ne am na doomam ju tudd Abdullah, moom ndaw si Roqaya. Doom jooju nag fi la ko bàyyi, moom bi mu faatoo fi la ko bàyyi, mu ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane. Kon kooku xam nga mënul am ñaari doom, kenn ki rey na kenn ki, bàyyil ma kook yu ni mel. Ngay gis ne xisa bi demewut noonu, maanaam du ndaw si te mooy Roqaya du moo amoon ñaari doom, kenn ki rey kenn ki. Te xisa bii nag man nii laa ko xamee woon ci moom, nii laa ko gëmee woon itam, waaye demewut noonu. Roqaya benn doom bu góor la am, mooy Abdallah, moom la fi bàyyi. Waaye nag xissa bi muy nettali nag am na moom, am na jigéen joo xam ne daa am ñaari doom, kenn ki rey kenn ki. Waaye nag laxasu beeg bàyyee ma kenn ki, kenn ki rey na kenn ki, loolu amul ci xissa ba moom, waaye daal loola am na. Léegi nag xissa boobu fan la nekk ci téere yi, ak kan ak kan la, ak kooku ñu reyoon nu mu tudd, ak jigéen gëleen jur mooy kan ci Cheikh Ahmad Tidiane? Waaye du magam ji moom, du magam ji, kan la? Loolu nag comme yéen yéenay boroomi xam-xam di gàggantiwaateeg yu ni mel, yéen la ñuy bàyyi ngeen dem yëri ko te laa biire ci nit ñi. Tabaarakallaahu, ñu taxaw foofu kon dellusiwaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.